Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, yéen ñi ñuy bàyyi xel ci Daaru Njaay TV ak Fawaa'idu Daarayni TV. Mu mel ne ñoo ngi fii ci kër Sëriñ Xamsatu Mbàkke Jaalibatul Maraaxib, di bis bi nga xamante ni kuréel gi di woo Fawaa'idu Daarayni ñoo ko organisé. Muy bis boo xamante ni dañu ciy bind ab kaamil, maas ko, def ci lépp lu ñu ci war a def, jébbal ko Sëriñ Muntaxa. Waaye tamit di ko def ci ndigalu Sëriñ Muntaxa. Tey ji yaakaar naa ni mënees naa wax ni mooy ñetteel bi yoon wala ñeenteel bi yoon boo xamante ni kuréel gi moo ngi taxaw lu mel nii, nga xamante ni dañuy bind ab kaamil, maas ko, def ci liñ ci war a def lépp. Waaye tamit mbooloo mu takku di ko def ci ay góor ak i jigéen. Nga xamante ne bis bi bokk na ci niñ koy waajalee. Bu nee suba la, kuréel gi, ñenn ci commission bi nga xamante ne ñoo yor organisation bi dinañ ñëw lal sijaada yi, indi daa yi, indi xalima yi. Nga xamante ni bindkat yi, buñ xëyee suba, kenn ku ci nekk da ngay jawal fa nga war a bind rek, toog bind la nga war a bind. Incha Allah loolu ne lan bëgg a àndal won leen ko, maanaam lépp loo xamante ne kuréel gi da koy taxawee. Ci biir kuréel gi tamit am na si ñoo xamante ne ñooy topp mbind mi. Ginnaaw bi nga xamante ne bindkat yi bind nañ ba noppi, am na si ñoo xamante ne ñooy wéral mbind mi, saytu ko ba mu wér. Bu ko defee sëñ xam sa ñëw ñu jébbal ko ko. Waaye tamit kuréel gi dana ko jàng fo ci jotaay bi ñetti yoon, ngir maanaam xëy na leen li nga xamante ne ay faute la yoo xamante ne jotu woon a gis, su boobaa danañ ko mën a corriger foofu njëkk muy dem ci Sëriñ Muntaxa. Kuréel gi di Fawaa'idu Daarayni nag, kuréel la goo xamante ni maanaam bindkat yi borom Tuubaa lan tudd, nga xamante ni ñooy kuréel gi nga xamante ni ñooy liggéeyal sëriñ bi ci wàllum mbind. Ni ma la ko waxee rek, kuréel gi yaakaar naa ne am na ay góor, waaye tamit am na ay jigéen. Kuréel gi tamit nekkul bindkat rek la soxla, am na si ñoo xamante ne ñooy taxawee lu mel ne organisation bi, ci wàllum sécurité bi, ci wàllum cuisine bi, waaye tamit ci wàllum lépp loo xamante ne fu mbooloo di daje mënu faa ñàkk rek. Kuréel gi loolu lépp am na ko. Waaye tamit kuréel gi moo ngi tàllal ay loxoom ci képp koo xamante ne am na yéene ànd ak ci moom liggéey bi. Incha Allah kuréel gi ñoo ngi la si woo. Kuréel gi maanaam lépp rek li ko waral lépp mooy liggéeyal Sëriñ Touba, waaye tamit rawatina ci wàllum mbind. Ndax ne ku ne xam na ne sëriñ bi maanaam karaama mooy mbind, ndaxte karaamati xattu yi di la wax. Kon yaakaar naa ne kuréel gi mooy kuréel gi nga xamante ni ñoo koy liggéeyal ci wàllum mbind. Kon incha Allah loolu moo nekkoon li nga xamante ne am nañ yéene yi fas yéene koo ànd ak yéen ci bis bi, ci neen koy commencé ba ci ni nga xamante ni noonu si ñam sa ñëw ñu jébbal ko liggéey bi incha Allah. Kon manes ngeen ñoo topp ci nu Daaru Njaay TV, waaye tamit ak ci Fawaa'idu Daarayni TV.
مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا. مدحت النبي المنتقى النور أزمانا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di leen nuyoo fii ci Jaalibatu, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ku ne xam ne Fawaa'idu Daarayni di bind ko ci borom Tuubaa yi, saa bu weeru safar teroo rek am nañ kaamil buñ baaxoo bindal Sëriñ Tuubaa, def ko addee Sëriñ Tuubaa, waaye waajale ko màggalu borom Tuubaa gi ñu dëgmal. Tey ji ñu dajee fi fas yéene jëmmal liggéey boobee, tàmbali ko ci fajar biñ julee fajar départ jumaa ja ba nii mbind mi sori na wala noppi na. Ñu ngi ci sant Cheikhul Khadim bu baax. Kon dañuy fas yéene ànd ak sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane mi nga xam ne moo jiite toppkat yi, ànd ak sëñ Makhtar Diop ak suñ waajur sëñ Moussa Dieng, mu leeral tolluwaayu liggéey bi ak naka lañ ko organiser ba liggéey bi toll fii. Sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane, bismillah.
Nuyu te di leen ziyaara baax, di am mbégte ci bis bu màgg bi nga xam ne yàgg nañ ko taxawee, muy Fawaa'idu Daarayni, bindkat borom Tuubaa, ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha tuddee. Yàlla na fi yàgg lool te wér, ci kilifteefu Sëriñ Jili Mbàkke Koso nga xam ne moo jiit la gi, waaye Bu dee ci wàllu présidence bi, sëñ Mbacke Seye jiite ko ak ñi ngi ko àndal ci liggéey bi. Yàlla dogal li ñuy tuddee wàllu lajnatu muraaja wa tasxiix, muy ñeere wàllu topp bi gannaaw bi bindee ba noppi, nu jiite ko ak ñi ñu ko àndal ñëpp, muy salle bi ñi fi toog. Ren na mel ne liggéey bi naka jekk daanañ ko organiser bu jaar yoon, waaye ren ji moom wax dëgg Yàlla mel na ne gën naa jaar aw yoon, ndax mbir mu ne rek waxtu saa su ci yàggee da nga koy gën a jekku, gën a xam nu muy defee. Moo tax bi nga xamee ne liggéey bi ñu ngi koy waaj, saa suñ duggee weeru safar ñu bindal Sëñ Tuubaa ab kaamil ci benn bis, di ko royee mag ñooñu ko doon bindal sëriñ bi ci ndigalam. Loolu luñ baaxoo def la. Ren nag biñ jubee yëf yi, biñ waxtaanee gis ne war nañ ko gën a mën a organiser waat bu baax a baax, maanaam ñu séddale ko ay commission. Mooy am na commission boo xam ne ñoom lañ tuddee lajnatul ilmiya wa thaqafiya, ñaan lépp jëm ci wàllu xam-xam bi ak wàllu culture ñoom ñoo ko yore. Ñooy tànn la ñuy bind, ñooy tànn fa ñuy gestoo, kan la ñuy war a gestoo ak doxalin tëralin ya. Ci biir lajna boobu mu am lajnatul muraaja wa tasxiix, nu jiite ko. Am na lajnatu tanzim, muy commission d'organisation. Am na lajnatul i'lam, muy commission presse, communication et presse. Am na it maanaam laj na boo xam ne ñoom ñooy yore wàllu diggante carte membre xeer yi ci aju ba ci soxna yi. Noonu am ci góor yi, noonu am ci soxna yi. Waaye ci wàllu topp bi nga xam ne moom lañ jiite, bi nga xam ne ñii tànn bind, am na lañ ne wax ne ñoom ñooy lajnatul xubara, ñii tànn bind. Xanaa ñoom képp koo xam ne yónnee nga sa mbind, ñu ngi koy tànnee ci bu dee ci alxuraan da ngay bind Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bu dee ci xasida nga bind xasida ak saana ilaahi, yónnee ko ñi nga xam ne ñooy tànn bind, ñu dugal ko ci groupe boobu, saytu ko, ña ko wër saytu ko ba xam ne yow mi mën ngaa bokk ci équipe sàngam numéro 1, 2 ba 3. Ñi nga xam ne ñooy catégorie 1 ñoo gën a mën a bind, 2 topp ca, 3 topp ca. Kenn ko niveau sa niveau mbind fa nga toll rek, foofu lañ lay boole. Bu ko defee nag tàmbalee sélectionné ne ñiy bind kaamil bi. Kaamil bi ñu koy bind, dañoo xam ne kaamil lu ne kaamil Baye Moussa Dieng wala sëñ Jëmb wala sëñ Nangam, bu ñu xoolee kaamil man ñaata safxa la, ñaata page la, ñoo xam ne page bu ne ñaata nit ñoo ko war a bind. Nit ko ñu jox ko lu diggante juróom benni page, maanaam ñetti feuille lay am, am juróom benni page. Ñu dañuy daal di xam nombre de pages yi, xam nombre nit ñi ko war a bind, xam itam place yi nga xam ne kenn ku nekk da ngay am sa numéro. Nga xam ne tey kii muy numéro bi ngay seen 110, mu am ca place foofu la toogee. Boo demee ci sayaada gam toog, numéro boobu ngay fekk. Moo tudd sëñ diw nangam, numéro téléphone am da cay nekk. La muy bind day tàmbale ci safa sangam, maay xët sangam ba xët sangam, loolu lay bind. Bu ko defee loolu bu ñëwee jóge fa mu ñëw, day fekk ñu tegal ko fa jukkee ba muy gestool, kayit ga muy bindee, tegal ko xalimam ak daam ak lancetam ak bigu maasam, lépp nga xam ne fi mu toog moom na ko Sëñ Tuubaa daan defee rek, ñami binduloo kenn boo xasee dugg ci néeg bi ngay binde dara duut la fekk, du doo génn di ko wuti. Noonu lañ koy defee. Bu ko defee am na ñenn ci biir ñoo xam ne nii ñooy toppatoo mbind yi noppi. Bépp mbind mu noppi rek, maanaam li tàmbalee numéro 1 ba 50 am na ku koy saytu, ku noppi moom ngay jox. 51 ba 100 noonu, 101 ba 150, 151 ba 100 ba 200, ba noonu lañ ko ba ni mu jeexee. Bu dee kenn ko loolu ngay say, bu ñëwee nag fii lay jaar, fi ñu koy topp. Bu ko dee ba accès fii ci ñun ñu yore kii te kii bi, ñu joxe jukki yi ñi nga xam ne ñoom mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo koy topp, kenn ko ñu jox si boo noppee rek nga dellusiwaat jukki bi, ñu bind ci ne suxeexa. Soo amee ay mulaaxazaat daañu bind yiñ ci seetlu, maanaam xëy na masque yi da koo teg fu mu ko warut a teg, wala mbind mi daa jalgate ba mu ëpp, wala daa sew ba mu, wala daa dijji ba mu ëpp, wala daa fàttee numéro, def numéro, wala daa fàtte def ay joxoñ, sumun yi ak xumus yi da koo fàtte. Lépp lu mu ci doo xam ne daal dafa am ci, dafa sikk ci, dafa mejj ci mbind mi rek, mulaaxazaat dañ koy def fii. Boobaa bindaale turu ki ko bind, bind maanaam safxa bi mu bind, numéro téléphone am, raq fa mu toog, place ba mu toog, ñu bind ko numéro ba, def ci la nga xam ne mooy mulaaxazaat yi ñu seetlu ci am mbindam. Loolu bu ñu noppee nag, bu lañ ne saqaafe nañ, bu ñu toogee loolu lañ leen di jébbal. Bu dee ñu toog càmbaraat loolu, bu dee ko ñu war a orienté ci nangam, ne ko yow kat sa masque yi Da nga koo teg foo ko war a teg, dee ko def nangam, waaye sa mbind mi daa sew wala sa mbind mi daa dijji wala sa xëcc yi jalgati daa ëpp wala xaraf yi daa tooñ morom ja, xëy du mel noonu. Loolu lépp dañ koy saytuwaale. Ko defee day delluwaat ci ki bindoon mbind mi, ñu orienté ko ca ba bu ëllëgee mu bàyyi loolu xel. Day dem ba bu nekkoon niveau 3, day dem mën naa yéeg numéro 2, niveau 2 wala niveau 1, bokk ci ñi dàq bind. Loolu daal mooy saytu gi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla ren noonu lañ koy saytoo ci wàllu topp beeg wala lépp nga xam ne lépp day delluwaat ci biir mbooloo mi.
Macha Allah, sëñ Mouhamadou Dia Assane, ci kàddu yi leeral organisation bi, liggéey bi ak niñ ko defee. Ku ne xam na ne loolu organisation dëgg lay laaj. Mel na ni nga ko waxee ci mbind mi, ndax toppkat yi kenn ku ci ne day dikk toog, suñ dikkee ñu séddale jukki yooyu, waaye laa niñ ko séddalee si mbind mi, kenn ku ci ne day am lu muy topp. Mooy jukki bi def nañ ci tur sëñ Mbacke Diouf moo ci nekk, numéro téléphone ak fa mu tàmbalee fa mu yem. Ndax su ngeen noppee da ngeen koy dajalewaat, kenn ku ci ne isib lay topp wala nisif lay topp wala nombre de ñiy topp ñaata nit lañ?
Waaw, fi mu toll nii ñi nga xam ne ñoom topp nañ, ñi nga xam ne ñoom ñooy topp fi mu toll nii 50 personnes ci lañ tollagoon, moom lañ amagoon ci liste bi. Donte nag tey jii am na sax ñoo xam ne am nañ ay gàllankoor ndax loolu mënut a ñàkk, waaye ci toppin wi jukki yu ñëw fii rek kenn ku ne dañ lay jox ñaari jukki bu jukki yi baree ba bari, su bariwul kenn ku ñu jox la benn jukki, soo ci noppee ñu joxaat la beneen, su dee daa bari na par ñaari jukki lañ lay jox, boo ci noppee ñu indi ko fii. Ni ñu koy organisé waate fii 1 ba 50 dañ koy berne, moom lañ berne 51 ba 100 noonu lañ ko bu ko defee maanaam kenn ku ne day am lu koy saytu loola, lépp luy diggante 1 ba 50 lu fi ñëw rek day féete fee nga xam ne boo noppee day neex a tegalewaat. 51 ba 100 noonu, 101 ba 100 ba 150 noonu lañ koy toftalee, nam départ woon foofu rek noonu lay jaaree fii, bu delluwaatee fee dellusiwaat fii, noonu lañ koy organisé. Xam ne suñ noppee nii rek, bu yëpp jukki yee noppee rek da ngay jàll tegale par benn rek, rocc jikko yi delloo lef yi, bu ko defee maanaam kaamil bi daal dajewaat, ñu def ko ci maanaam jaaxle yi nga xam ne moom lañ ko waajale lii, man ko fee dugal. Maanaam ci moom la ñu waajal téere bi incha allahu taala. Buñ noppee am na ay fegg yoo xam ne moom mooy ëmb kayit gi door ko dugal ci biir nag. Noonu lañ ko amee ci kii yi, noonu lañ ko amee ci xasida yi itam yi nga xam ne moom lañ ci muy diggante Muxaddamatul Xidma, mooy xasida yi moo nekk ne Taysiir ak yi nga xam ne moom la soxna yi di bind. Loolu lu ci noppi rek am na fu ñu koy def. Bu ñu noppee nag, saa suñ noppee ci mbind mi nag, daañu ko jébbal sëñ Mouhamadul Mountakha. Sànq nii rek jokkoon nañu moom léegi ci salle bi, mu xam ne nun dong lay nekk. Suñ noppee rek mi ngi nuy xaar, saa suñ noppee ni muy xaar. Kon suñ noppee rek ci téere bi moom na ko mag ñi daan jébbal sëñ Touba, dañ ko daan jébbal sëñ Touba. Loolu du lu am solo ndax sëriñ bi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ngi nettali ci Irwaaw Nadim, waaye am na bis boo xam ne sëñ bi génn na yor sëqub kayit, fekk bindkat yi fi ñu nekk, mu ne leen: ndax xam ngeen lii lu ma ci namm ci yéen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ab kaamil laa bëgg ngeen bindal ma ko ci. Daana ndax da ngeen ko man? Ñu ne ko waaw. Mu daal leen jox kayit, jox kayit ga. Sëñ Mouhamadou Diop Dagana nee ñu daal di séddoo kayit ga, waaye li ci yéeme mooy bañ séddoo kayit ga ba noppi, kenn ku ne jël say kayit, xam na barab sàng ngay tàmbale, barab sàng ngay yem, daal di dem sa kër, kenn ku ne sa kër nga doon bind ji. Waaye nee la ca nopp la ca yéeme mooy bañ noppee ba noppi, te kaamil booba weer yi daa toll ci 27 fan. Mu ne leen bu leen na ma weer waa ngi ne mukk te néew leen ma kaamil baa ngi nii jëkk. Nga xam ne daan kaamil ci 3 fan lañ ko bind. Weeru bisu 26 ca koor ga la. Xam ne ci 3 fan, ci 29 ca bëccëg tisbaar lañ indi kaamil ba jébal ko ko, mu bég ca lool. Xam ne sax su mbind mi noppee, ñoom nee na bañ noppee kenn ku ne fa nga toog di bind amoo benn espace boo desel fii bu baat xaj. Kayit gi ca la yem képp. Sa moroom it fa mu tàmbalee amul espace bu mu bàyyi. Nga xam ne bañ ko këppalee day mel ne benn loxo moo ko bind. Mu bañ ko ko joxee mu yéem ko la ne leen ndax mas ngeen a gis kenn ku bind mbaa mu bind lu ab kaamil ci 3 fan? Ñu ne ko déedéet. Mu ne inni laa udii'u amala aamilin minkum la sun borom waxoon ne man du ma sànk jëfi kenn ku jëf. Daan leen kon ba booba. Kon loola rek mooy waxi Sëñ Muntaxa ji, nee na nun dong lay déglu ci suñ kaamil bi, suñ noppee nee na mi ngi nuy xaar ngir ñu jébal ko ko, te bu ñu ko jébal Sëñ Tuubaa lañ ko jébal. Alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Macha Allah, jërëjëf sëñ Mahamadou Dia Assane ci kàddu yi am na solo lool. Yàlla nañ suñu borom defal tawfeex liggéey bi Sëñ Tuubaa saxal ñu ci ba at mu jot ñu di ko man te kenn bañ a manqué ci barkeb Sëñ Tuubaa. Te liggéey bi lépp jubluwaay bi mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak sàkku ngërëmam, moom mi nga xam ne ay jamonoom kat bëri na ñoo xam ne amuñu woon métier lu dul métier woo di ko bindal, te seen lépp ci lañ ko ajoon. Kon bu suñ borom tawfeexele ñu mën a dajaloo benn bis bind ci ab kaamil ba mu àgg, ñu maas ko, sadda ko, suq ko, def ci la si war a def lépp, jàng ko ay yoon, jébal ko sëriñ bi ci bis bi. Loolu ak cant la. Yàlla nañ suñ borom saxal Liñ si wut muy ngërëmal Sëriñ Tuubaa, yàlla nañ ko suñu borom defal ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf si Mouhamadou Ndiaye Assane, ci kàddu yi am na solo lool. Yàlla nañ suñu borom defal dégg ak topp barke Cheikhuna Ahmadul Khadim.
Bis bii nag, comme ni nga ko waxee, muy bis yu gën a màgg ci mbooloo mi di mbooloom foo ay dara, bokk na ci bis yi gën a màgg ci ñoom, muy bis bi nga xam ne saa bu weeru safar wi teroo danañ ci jàpp benn bis boo xam ne mbooloo mi dañ ciy dajee fii ci Jaalibatu kër Sëriñ Amsatu Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ak wér ci barkeb Cheikhul Khadim. Daat fii dajee bind kaamil bi ci benn bis, topp ko la ca war a am lépp ñu def ko ci, di ñaan suñu borom mu nangul ñu ko ci kemtulaay kàttanam, kemtulaay kàttanu sëriñ bi ci barkeb Cheikhul Khadim. Loolu daal mooy sababu jotaayu tey jii nga xam ne dañuy dajee ci bis bi bind kaamil comme ni nga ko waxee, topp ko da sa war a am lépp ñu fexe ba mu am ci, fexe ba mu ci ayib, ñu jàng ko ñaanal ci sëriñ bi mu yàgg fi loolu tamit ko wér, def ko addi sëriñ bi, daal koy jébbal sëriñ bi ci bis bi. Loolu mooy sababu dajee tey bi, Sëriñ Modou.
Di bis boo xam ne dañ ci feeñal lenn ci ndami sëriñ bi ak di ci gën a firndeel ne sëriñ bi mooy borom alquran, ni ko ni mu ko waxee ne man lakal alqurana tam lii kan yadum, suñu borom moom la moom alquran moom ko sax dàkk ko. Lii ñuy def nii dañ koo miin ba fi mu ne nii nekkatul xar baax ci ñun, ndax bi mooy suñ ñeenteelu yoon, te dañoo jàpp ne lu maanaam doonu lu yéeme, waaye boo ko génnee woon sëriñ bi di ko def loo maneen mbooloo mu mbooloom sëriñ bi da ngay xamee ne lu jafe-jafe-jafe la, waaye nag dañoo yomba yomb yomb ba xamuñ ne xar baax la, te mooy bind alxuraan ci benn bis. Loolu nag ci li ñu xamagun ci li jot a am ba àddina sosoo ba tey, ba alxuraan ba wàccee ba tey, sëriñ bee ko mas a am, moo ko mas a def lu ci jamonoom, ñu ko defaat ñëpp ci njabootam lañ bokk. Boobu ba léegi jotagun naa am ay yoon yoon, mbooloo mi nag amalagoon na ko ñeenti yoon. Maa ngi jàpp ne kon mooy mbooloo mi nga xam ne li ñu ko defagoon xamaguma mbooloo moo ko def lu ñuy toll. Waaye daane bi nekkat borom Tuubaa, sëriñ bi nag ba mu koy def ci jamonoom dafa mel ne dañoo wax ne dafa xëy ne kaamilum njaañ laa bëgg. Mag ñi laaj ko, laaj mag ñi ndax xam nañu mooy lan, ñu ne ko Mbàkke bu laaj ñu sàkk ndigalul xam ko, mun leen mooy kaamil boo xam ne lépp ci benn bés lay doon, ba ci daa ñu koy bindal sax ci benn ci bis ba lañ koy sos, xalima yaag lu ci aju lépp. Daan ne waaye moom nag dajee doon woon sartu benn askan ñoo koy bindal ngir tënk rek. Mag ña ku ne amoon nga yéene saw askan defal ko sëriñ bi, waaye wax nañ ne ku ñu wax suñu ma bàññi xujja bal la moo ñëw ci sëriñ bi ne ko loolu de su ma ci amee ndigal sama mbokk danañ ko mën. Xam nga kon moom am na tawfeex, ndax comme ñëw na laaj ndigal rek sëriñ bi xamal ko ne mën ngaa, sëriñ bi jox ko ci ndigal, kon ngay xam ne dana daal di jàppandi. Mu ne waxtaan ak ay mbokkam indi leen ci sëriñ bi bañ déggoo ci bis ba ca topp nag, ba sëriñ bi jógee ci jàkka ja la leen jox kayit ga ñu jublu ca mbind ma daa jaago ci aju yëpp ñu def ko ci bis bi. Boo xam ne ba tàkku sant jot lañ ko jëbal kaayit bi. Keroog àgg na leen ci ndax lii na leen lii da xanaa sama sang ba Rasulullah mi alxuraan wàccoon ci moom sax amu ko. Loolu da koy wax ci anam ak sant, daal leen cee wax wax yu kawe kawe kawe. Ñoom ñu ko defoon mooy askanu njaayeen woowu, wax leen loo xam ne suñu borom dëggal na ko ci ñoom, te loolu dara mayu leen ko lu bind bi ñu ko bindal kaamil ci benn bis. Kon loolu bu mbooloo mi jugaatee di ko feddaliwaat, day gën a wax, day gën a wane xar baaxe sëriñ bi, day gën a wane ne sëriñ bi moom alxuraan. Bis bi nag bis la woon boo xam ne bis bu rëy ci ñun la, ndax dañ koy def ngir mu dugg ci li ñuy waajale màggal Tuubaa. Ñu ko def fii ci kër Sëriñ Xamsatu Jaalibatu Maraaxib, di ko ànd ak moom ak mboolem ay waa këram, mu ci taxaw taxawaay bu am solo. Kon noo ko ji sant di ko ñaanal suñu borom dolli ko kattanal, dolli ko dëgëral. Di jaaree ci kàddu yi nag di soññ mbooleem koo xam ne ab bindkat nga te bu bokk ci mbooloo mi, nga xam ne bokk ci mbooloo mi dana gën a feeñal mbirum sëriñ bi, dana gën a mandargaal liñ bëgg a wane ci sëriñ bi mooy borom alxuraan. Ndax mbooloo mi day liggéey sëriñ bi ci alxuraan ak ci xasida. Bis bii mooy bis bi muy wooteel boppam, waaye yeneen bis yi suñu ndoxaa di woote mooy bis xasida yi tamit mbooloo mi day wuyu ji di ci liggéeyal sëriñ bi ci bindum xasida. Kon daal ñu ngi tàllalaat suñuy loxo mbooleem bindkat, muy mag muy gone, mu fu mu mën a nekk ci àdduna mu bokk ci mbooloo mi. Bu ko defee loolu dana gën a toofeexal mbooloo mi li ñu bëgg liggéeyal sëriñ bi ci mbind, nga xam ne lii ñu def muy benn kaamil mën nañoo dem ba di ko def ñaari kaamil ci bis bi, wala ñetti kaamil wala ñeenti kaamil.